Yaakaar naa ni faaw nga xam dëgg-dëgg, faaw nga maîtriser wàllu ñaan soog a xam loolu. Waaye itam, sëñ Bassirou Diène, ñu bari dañ lay solliciter wàllu bayre. Bu ñu xoolee ay commerçant yu nekk fii ci réew mi, bokk na ci Touba, Mbacké, wala ñi ne sax ci biti réew, da nga leen a jàppale lool ci wàllu bayre, seen ay place di yëkkatiku. Ba bëggoon xam loolu fan nga koy jaar, ci wàllu xalwatu la wala ay sunguf la?
Déet, bu dee bayra, maanaam nit ki ça dépend si tabixam. Am na ñoo xam ne bu ndox wàccee si suuf, maanaam jamono boobu noonu jëfandikoo bayre gënut si ñoom. Am ñoo xam ne maanaam bu ndox wàccee si suuf, maanaam li ñu war di jëfandikoo ak noor bi maanaam day wuute. Ndax am na boo demee si àll bi, am na garab goo xam ne dafay sax noor, nawet day dee. Am garab goo xam ne maanaam nawet day sax, noor day dee. Maanaam noonu lay doxe. Maanaam nit ki du saa su nekk, jamono bu nekk, maanaam nit ki biddiwam ak tabixam moo lay mën a xamal kii nii lan moo gën si moom si jamono bii nii ngay wax ak moom. Waaye nag bu dee bayra moom jërut xalwatu. Bayra ak nit ki bayra bu mën a bëgg maanaam jërut xalwatu. Moo xam maanaam mën na koo jaar si jaaro si bëtu bukki maanaam am bayra, mën na koo jaar si Yuusufa am bayra, mën na koo jaar maanaam si bopp bukki am bayra, mën na koo jaar si maanaam bopp gëléem maanaam am bayra. Ça dépend si bayra bi mu bëgg maanaam nu mu toll. Waaye nag waaw kay, bu dee bopp gëléem nag ñu ëpp moom ay artiste a koy jël wala ay mbëri làmb.
place bi di
Waaye bu dee bayra boo xam ne moom place day dox rek, moom jërul loolu. Moom bopp golo moo si gën a gaaw, boo xam ne moom nit ñi dañuy dugg, dañ lay dikkal bu baax a baax, insha Allahu
Ba pare itam di nga am xaalis, dinañ lay jox xaalis.
Waa, xam nga bayra loolu tamit maanaam nit ki tur ak bayra, maanaam nit ki léeg-léeg muy sàkku bayra ñu jox ko loo xam ne aw turam rek lay yëkkati. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne aw turam fa mu àgg wërsëgam àgg fa, koo xam ne saa su génnee dañ koy tudd diw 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 diw. Mën naa xaritoog président Jumaay, mën na koy woo chaque jour ñuy déggante. Ousmane Sonko noonu te maanaam bu tëddee maanaam du mënu fanaanoo 10 000 francs. Aw turam moom mooy yëkkati ko ba àgg fu nekk. Nit nag aw turam ak wërsëgam moom ngay fexee def nii nii, maanaam fu tur wi àgg rek, ndax nit ki maanaam mënut aw turam, wërsëgam mën naa àgg fu aw turam àggut. Waaye aw tur da ngay fexe aw tur mën naa àgg fu foo xam ne wërsëgam dafa àgg tamit. Moo tax nit ki saa su nekk soo koy defaral bayra rek, da ngay fexe ba bayra bi nga koy defaral na méngoo ak wërsëgam. Maanaam nga xam ne fi turam di àgg fa la wërsëgam di àgg. Ndax am na ñoo xam ne buñ génnee tey jii, boo leen séenee dañuy làqatu, ndax dañ lay bëgg a jox fi seenu tur àgg te yoruñu luñ la jox. Loolu bayra daf koy def. Waaye bayra bopp golo gi, bu dee commerçant la, bu ko defee ci palaasam, insha Allahu taala, ñi koy dikkal, ku ko dikkal tamit si kàttanu Yàlla dana fa bàyyi dara.
Sëñ Bassirou Diène Ifada, dafa am foo xam ne itam maanaam dafay am solo ñu leeral ko, mu nekk wàllu seet ci ki ngay bëgganteel, war koo takk soxna, wala ku góor gi nga xamante ne bi moom ngay ngorool. Seet diggante bi ba xam diggante bu baax la, ndax diggante bu lay jëmale kanam. Waaye itam seet itam ndax nit ki nga tàggool ñaare, est-ce que tàggoo bi gënul? Ndax yenn saa yi nga nekk ak nit tàggoog moom say mbir di gën a yëkkatiku, waaye yenn saa itam nga nekk ak nit tàggoog moom di daw di ci jotaat, fekk ne tàggoo bi moo gën.
Waa, xam nga maanaam nit mënees na koo yàq si jigéen. Nit mënees na koo jël jigéen ju ko jigut, biddiwam fay. Nit fan yi sama ngi si internet bi ñu naan ni ngay jële xaalis may ko jigéen ngir sàcc wërsëgam. Pourtant lu am la, man secret bu wér laa si xam. Loo xam ne maa ngi ko jànge woon Salimata, 84 kilomètres ak Kédougou. Secret bu wér boo xam ne tey jii boo ko jëlee si garab nii nii, boo ko jëlee xas ko takkal ko si xaalis, boo ko joxee jigéen, maanaam tey jii nii da nga koy kii, da ngay mën ngaa sàcc wërsëgam. Ndax dafay am ñu bari ñoo xam danaa góor am du wërsëg, jigéen am wërsëg. Góor am na wërsëg, jigéen am na wërsëg. Dafa am lu war a composé wu pour mën a dem. Am na koo xam ne mi ngi ñaanlu ba sonn, mi ngi saraxe ba sonn, mi ngi def lu nekk, mais fii kam nekkal taqali ko wun ay mbiram mënut yëngatu. Parce que leen naan tabixa comme nit du doon sawara fekk ku doon ndox dikk maa mu jël ko bëgg ay mbiram di avancer, da koy fay. Góor noonu, jigéen tamit ba tey mën naa nekk góor goo xam ni li si ëpp nag góor am na jigéen ñu ne tànn ba nekk ak ñoom si doxin wi si ku góor ki lay gën a gaawe, waaye ku jigéen ki moom maanaam mbiram day taxaw.
Ñun suñu réew, lu ëpp lu ñu gis, lu ëpp lu ñu teg bët, mooy góor gi mooy xëy di wuti, jigéen ji xëy toog di ko xaar. Bu wutee ñëw jox ko, maanaam ñu bokk dunde. Waaye lu si ëpp, maanaam jigéen ji booy xool ku góor ki daanaka moom mooy yor wërsëg bi. Maanaam jigéen ñu baree bari, maanaam seen borom kër moo leen fay. Maanaam seen mbir day taxaw, mënuñoo lijjanti lu sotti, mënuñoo yàgg fenn. Sëy boobu noonu gënut. Sëy moom li si gën mooy am na ñaar ñu war a ànd. Boo ko xoolee ba xam ne ñii ñoo war a ànd, ba ñu àndee rek, insha Allahu taala, ñaari côté yépp seen bunt day ubbeeku. Waaye nekk ak góor muy avancé wala nekk ak jigéen say mbir taxaw, ndax sëy dafa am ñoo xam ne danaa la kii boo ko takkee di nga ko tenju. Maanaam ku jigéen ki moom mooy njëkk faatu force. Bii ñun la kii boo ko takkee loo yor da nga ko koy faje. Bii ñun la kii boo ko takkee di ngeen ànd yelwaani. Kii ñun la maanaam di ngeen dund, waaye si dund képp ngeen yor, du ngeen taxawal dara. Bii ñu ne la maanaam njaboot gi si juddooy barkeel. Bii ñu ne la ñaar ñi waruñoo mën a am doom, nga dem jël sa xaalis fay ñaan lu doom ba sonn, fekk sëy boobu boo si duggee sëy bi amul njaboot. Maanaam sëy noonu lay tëdde. Moo tax lu ñu war a xool la, te Serigne Touba dafa wax ni bépp mos kàllaf buy dugg si mbir ragal si gàcceg ëllëg na si jiital ak xam. Ak xam nag mooy bala ngay dugg si dara nga dem seetlu sama digganteeg diwkat, bu fekkee aaje na ay sarax nga def ko, bu fekkee aaje na ay ñaan nga def ko, soog see dugg. Bu nee la nag bàyyil, am na loo xam ne amul ñaan amul sarax, danaa la bàyyil. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis nit dugg si jigéen du def weer am gàllankoor. Nit jënd oto, oto bees tàq, dawal ko weer, moteur ba kuule. Maanaam yooyu yëpp ay gàllankoor la yoo xam ne nit ki daf siy dugg maanaam te gëstu ko ba noppi.
Macha Allah, seet nekkaat lu am solo. Macha Allah, sëriñ bi de, parfois itam ñu gis la sa ay sarax ci àll bi nga koy defee, ay mbaam ngay gën di saraxe wala mbaam ngay gën a utiliser ci sa liggéey. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga boo gisee lu ëpp may nekk si àll bi, Bamba, tey bu fekkee man ak yow dañuy yendoondoo di fanaanandoo di waxtaan ba 4 heures du matin, tëdd maanaam ba midi ñu yeewu, te saa soo amee soxla man la man maa lay fajal say soxla. Léegi loolu maanaam si ak ñeme Yàlla képp laa ko teg. Ab sëriñ du am ak jot. Soo gisee sama génn di xaw a sorente, loolu la. Man ñi ma Yàlla di booleel may jëflante ak ñoom, képp ku ma si woo rek damay fexe maanaam ba sa yitte ja nga nekk, maanaam ma fexe ba yónnee ñëpp seeni ñaan ba nga xam ne amatuma benn gàllankoor boo xam ne nit ki maanaam mi ngi dox sama diggante ak nit ki. Bu desul li di ñi nga xam ne dañ ñëw fa ma nekk di sangu si, ñi nga xam ne yàgg nañ ma xam, waaye ñi nga xam ne damay séq ak ñoom liggéey, damay fexe ba bu jaree dem si àll bi damay taal sama oto dem si àll bi. Su jaree maa génnee sarax, dama leen di woo appel vidéo, nekk ak ñoom si liggéey bi. Man ñi ma xam ñëpp xam na ne aw ma jot si loolu. Waaye nekk fii nii, nekk Ndakaaru, duma ni sëriñ sépp noonu lañ dunde. Nekk Dakar maam bu guddee ngay fanaanoog nit ñi, toog fanaanoo si kurus, jaamu woo Yàlla, jàngoo xasida, jàngoo Alquran, te bu faj aajo jotee nga ne yow yaa war a mën a faj aajo yi jaam ñi. Léegi si lan nga koy faje? Da nga leen a gën a ñeme Yàlla rek, waaye si lan nga koy faje? Nit ab sëriñ maanaam bu nit ñi di jug di dox, maanaam na la fekk yow ngay dallu. Bu nit ñi jugee tëddee di dallu, na la fekk maanaam sa kurus. Ku ñu yaakaar da ngay yaakaar si dara. Góor day jàpp góor, góor jàpp si góor, góor jàpp Yàlla. Waaye nag maa jàpp si ku jàpput fenn, yaakaar ne man say aajo fa lay fajoo, loolu moom ak ñime Yàlla képp la.